Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp di ñuy seetaan ci seen site Ahibahil Khadim, noo ngi leen di nuyu te di leen Jaara, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel. Waaye di jiital ci nuyoo boobu rek ak siyaare beeg ñaan yi Cheikh Mamadou Moustapha moom Serigne Mohamed Mbacké, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may ko tawfeex ba mu àggale mboolem yéene yi nga xam ne rek am na ko ngi liggéeyal maamam Khadimal Moustapha. Mbokk yi, bu ngeen gisee ci pàkk bu sell bi nga xam ne moom la ñu taxaw, waaye ci bërëb bu sell bi nga xam ne moom la ñu taxaw, xel yi dana dem fa sori. Barab bi nga xam ne moom la ñu taxaw rek ci ndigalul Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad, mu di fi gasloo mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi fare fii nga xam ne mooy ci Taïf, benn tiwo boo xam ne ñu ngi koy jëlee fii nga xam ne mooy ci teen bi nga xam ne mooy teen bi Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikhul Khadim defoon fii nga xam ne mooy ci dëkk bu sell bi di Taïf. Kon mbokki taalibe yi, ñu ngi ci activité bi noonu. Su ngeen ñu toppee rek, incha allahu rabbi, lépp loo xam ne lu fi xew la ci activité wala lu fi xew ci reportage, incha allahu rabbi des na leen ko indil. Kon bu ngeen ne tekk tuuti rek, incha allahu rabbi, ñu dégtal leen ko, ànd ak suñu caméraman Serigne Naar Ba bu nekk ci caméra bi. Ñu di ko jaajëfal bu baax, di ko ndokkeel, waaye di ndokkeel bu baax équipe technique bi nga xam ne ñoom ñëpp jamono bu ne ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bu sell bu tedd bi nga xam ne ñoo ngi koy def ngir lan, ngir di ci sàkku ngërëmul Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamad. Kon noo ngi dem rek jëlal leen li ci biir.
Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa, ak aqi am di Mustafa, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Ak aqi mboole may rakam, ak aqi seen baaya ñoom, ak aqi Seex ya Bambam, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mboole murit yépp ngi tuub tey réccu bàkkaar yu ñu juub, ba lu ñu bay bay dunu góob. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Mbàkke dangay boroomi mbóot, te sag njaboot tawat di loot, ñu def maab interprète may làpptoo ba xarnu bi. Uma maqaamaam di la woo, waaye murid yi ñooma woo, ne tawatal te bunu woo, saw lamiñey wow xarnu bi. Tey jii ma wax xani tareet, ngir yaa ma def interprète, yaa fa bi xam-xam ni reet ci sama xol ci xarnu bi. Te bul ma tànqam lu ci ñaan, ngir lii ma bon tey ko añaan, murid yi yépp la ko ñaan, ngir ba nga dekkal xarnu bi. Jooy perantal la ni jooy, boo ñu fa bul leenu ne wooy, ku nu yafal ban defi kuy, mu dellu naatal xarnu bi. Ci sunu yaay te noo ngiraam, ku ñàkk yaay day nàmp maam, buural ta boot nu ngal la daam, roggi nu mbo.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare bu baax, di la jaajëfal, di nuyu ci mboolem Ahibahil Khadim TV yëpp, bàyyiwuñ kenn, comme ni ma ko baaxoo waxee rek, seen pas-pas ak seen pastéef ci mboolem ndaje yi nga xam ne moom la sëriñ bi di woote ci confédération bi. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di waaye nag jiital ci nuyoo bi ñaanal sama Mbàkke mu yàgg fi te wér. Waaw, comme laaj bi noonu nga ko laajee rek, wax dëgg Yàlla liggéey bi moom kenn ku ne xam na ne sëriñ moom fu ñu ko fekk rek toujours mi ngi xeeñtu rek jëfi gaañu baax ñi, ndax xam nga ne liggéey bii xew tey, yaakaar naa ne teen bi nga xam ne sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo njëkk a wutu Xaadimu Rasuul bi mu sancee Taïf la fi gas teen bii. Yaakaar naa histoire teen bi ñëpp dégg nañ ko, ndax sëñ Mourou Moussa bañ na ko ba def ci ak xasida, am wax jum ci wax ci day faj jëpp jàngoro, di dindi ràgg, di ndox mu barkeel mu am njariñ. Yaakaar naa wax na ko ci xasida gi mu ko defal muy teen bi.
Waaye nag Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed nag bëgg ñu wut ci benn tiwa boo xam ne dañ ko jël ci teen bi indil ko ci këru boppam nga moom Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed. Loolu nag moo tax mbooloo mi xëy nii, gis nga leen ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla ñu takk lool ñëw jàpp ci liggéey bi, xam ne Cheikh Mamadou Moustapha bi nga xam ne moo fi defoon teen bi moo dellu si waat rek dañu gasloo ab tiwo jëmale ko ci këram googee. Loola rek moo waral sabab bi. Te gis nga section bi ñëpp ñëw nañ, daayira yi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, tubarkalla. Waaw, jërëjëf si Moussa, pas-pas yi nga wax ci taalibe gi. Waaw, loolu moom dañuy xam ne rek sëriñ bi ñu àndal, la ma ko faral di wax toujours, moom kenn ku ne xam na ne pas-pas ak pasif rek la ñu ànd ak moom. Ndax bañ nag ba waxal ko boppam ne bépp taalibe bu mën a doon bu bëggee xam fu mu toll ci man na lam pas-pasam fu mu toll ci man. Kon moom pas-pas ak pasif rek lay ànd ak ñun. Kon ci biir loolu nag moo tax ba wax dëgg Yàlla nit ñi am jom cofeel lool, ba daanaka bis bu set ñuy woote, ndax dégg nga fi ndejjëm garab, dégg nga fi lu ne, yaa ngi ko fi dégg, waaye teewul heure bu ñu wootee demee ne mosunoo woote. Loolu nag pas-pas la ak pasif bu nit ñi am ci moom, te xam ne liggéeyal ko rek mooy suñu njëriñ tey ëllëg. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla baax na, ndax noonu moom du dara, lépp mooma. Te heure bu ñu wootee day mel ne maanaam sëriñ bi moo jàkkaarloo nit ñi woote. Loolu nag nangu googu ak pas-pas moo ko bëgg, ndax moo tax ñi muy liggéeyloo moo tax na kenn ku ne amoo sago heure bu ñu wootee nga ñëw. Kon loolu nag ñu ngi sant mboolem ñi ci nekk ñëpp ci tur Abdoulaye Makhtar Lo mi nga xam ne moo jiite section bi, di sant di gërëm mboolem ñi fi teew ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn.
Mboolem xarnu bi bal sa doom yi yépp boot, ñoomit ñu boot seenu njaboot. Ku mënta boot nga jox ko mboot, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Tafa murid yi suturaal, mottali jàkka ji ñu naal, foo tollu dolli sunalaal, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Ndax Yàlla am di Musa tabax jumaa yi Musa bam tol ne Marwata ak Safa, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mboolem murid yépp ngi jooy ngir lu ñu bay mu dal di gooy, ba seene diyaa ngi booy, sarax nu naatal xarnu bi. Jamono jaa ngi xiifi xiif, luñ togg bar bi ni ko fuuf. Cheikh Bamba neel ngën ji mindee.